Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekk li nga xamante ni moom mooy Laïd el Kabir, ñu gën ko xam ci feetu Tabaski. Di jégalu encore ci tenue bi parce que Tabaski oblige, dañu nekkoon di fees. Di wax rek ne ñu ngi sant bu wér parce que fekke rek d'abord, c'est rendre grâce à Dieu d'abord. Et ñu ngi wax ne aussi bu ñu xëyee tey, comme lépp jullit nu mu koy defee, xëy nañ ànd ak suñu waajur dem ci juma bi ñuy wax jumaay Jàmmagën bi nga xam ne imam li moom mooy imam bi. Yegg fa 9h15 parce que Tabaski ku ne xam na ne 9h30 la ñuy julli ndax li nit ñi war a rey Tabaski bi ak yooyu. Moo tax bi ñu demee, Yàlla dimbali ñu, ñu fekk julli gi.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Bi ñu jullee ba pare aussi, imam bi def xutbaam, ñu déglu ko, te li ñu ci gën a jàpp, mu xamal ñu li nga xam ne mooy faratay Tabaski, maanaam boo tabaskee ni nga war a def ci xar mi, maanaam sarax yi ñu ci war a def ak yeneen ak yeneen. Loolu ñu déglu ko, te ku ne xam na ne imam bi la jiitee Tabaski, il faut nga xaar ba mu rey ba pare nga doog a ñibbi pour mën a rey, parce que loolu aussi l'islam moom moo ko wax. Moo tax xaar nañ ba imam rey ba pare, ñu ànd ak suñuy waajur ñibbisi. Bi ñu ñëwee ci kër gi aussi.
Asalaamaaleykum. Baale ma àq, baal naa leen, Yàlla Yàlla boole baal.
Dégg nga, déwén de, baal leen ñu àq, baal naa leen.
Ñoo ngi leen di ziar.
Baal naa leen, baal naa leen.
Yàlla boole baal.
Déwén de, baal leen ñu àq, baal naa leen. Génn leen, génn leen.
Yàlla yokk.
Ah, comme ni nga ko gisee, suñuy waajur, parce que ñun loolu la ñu yore aussi, parce que loolu mooy yoon, ki mag mooy jiitu, ki gën a ndaw topp ci. Suñuy waajur rey nañ seeni xar, ñun aussi ñu rey suñuy xar, parce que aussi ñun bi ñu nekkee xale loolu lañ ko tàmmoon di gisee ci ñoom. Ba tey ji Yàlla jox ñu ay soxna ñu di Tabaski comme ñoom. Donc gis nga ambiance bi nga xamante ni moom moo fi nekk, parce que ñun Yàlla dimbali nañu ñu bokk ci famille bu mag boo xamante ne nii am na benn complicité boo xamante ni bu Tabaski jotee ak yeneen fête ñëpp dañuy ñëw ici à Thiès autour de la famille, suñu papa yi, suñu yaay yi, suñu mag yi, suñu cousin yi, ñun ñëpp ñu booloo fête Tabaski bi, parce que jàpp naa ne fête la. Di profiter ci occasion di balu ak askan wi yëpp, jullit yi particulièrement, askan wi yëpp, képp koo xam ne amal nañ ko àq, ñu ngi koy balu, di baal ñëpp àq, di aussi balu waa Thiès, di leen baal àq, parce que nag aussi suñu waxee liñ naan tàgge boo am boo dégg am na jàppal diw. Ñun Thiès ñu juddoo, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee, amuñu aussi lu ko ëpp. La preuve, fête bi nga xam ne ci fête yi gën a mag la doon, Tabaski, dañuy bàyyi lépp ak fépp fu ñu mën a nekk dellu si Thiès pour fêter li nga xam ne mooy Tabaski ak suñuy dëkkandoo ak suñuy xarit, suñuy parents. Donc loolu aussi moo tax vraiment ñu ciy profité di ñaanal bépp jullit Yàlla feetu jàmm. Thiès waay aussi ñu lay ñaanal vraiment feetu Tabaski bu jàmm, ñu am ko ci jàmm. Lépp loo xamante ni nit yéene na ko mu doon lu baax ci réew mi, Yàlla def ko. Di ñaanal aussi ki nga xam ne mooy suñu njiit, muy le président Macky Sall, parce que tey jii bu Yàlla defee ba ñu am yenn responsabilité, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Moo tax aussi fu ñu toll dañu koy ñaanal, di xam ne aussi moom fu mu jëm dina fa yegg, parce que li nga xam ne moo taxoon Sénégalais yi fal ko, muy fulla, ngor ak jom ji ñu gisoon ci moom, ba léegi mi ngi ci moom. Ba pare gis nañ ne aussi mi ngi am liggéey yu am solo yoo xamante ni mi ngi koy liggéey ci biir réew mi, te commencé nañu gis résultat yi. Donc loolu daal ci gàttal mooy li nga xamante ne ni bëggoon nañ ko wax ci feetu Tabaski bi. Di la remercier yow aussi, Badji, ci li nga xamante ni ñëw nga ànd ko ak ñun Pour cette fête là, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
You came to me in that hour of need when I was so lost, so lonely. You came to me, took my breath away.